Mbokki jullit di, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm bu baax, di ñaan saa borom guddi gi ñu nekk di ko màggal Cheikh Mapaté Sylla, lépp lu mu fi màggal Cheikh Mapaté, yàlla na ko Cheikh Mapaté nangu, te bu ko nangoo yàlla nañ ko tegal ci loxo borom dër, mu tegal loxo Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ginnaaw bi loolu, bi kàddu nuyoo jàllee, dafa amoon ay kilifa yu fi teewoon yoo xam ne dañ leen fi yebaloon, ku mel ne Serigne Moustapha Mati Lay mi nga xam ne moo fi nekk xalifa Serigne Bara Mbacke, ànd nag rakkam Serigne Abdou Samad Mbacke ak Serigne Ateex Mbacke ak Serigne Cheikh Ndiaye ak Serigne Maguette ak ku naan Serigne Birane. Sëñ Mahamadou Kara Gànnaar bu Daaru Muxti teew na fi, moom sëñ Koso Gànnaar. Sëriñ Mbàkke moom Sëriñ Mouhamadul Moustapha May yónnee na fi ay ak njabootam, ku mel ne sëñ Dan ak sëñ ñoom sëñ Xalil, sëñ Seexuna moom sëñ Xalil ak sëñ Moustapha Bousso ak mbooleem ay rakkam. Sëriñ Mahmadan Mbàkke moom Sëriñ Bassirou Anta Ñang di xalifa borom Daaru Muxti yóbbaloon na ko fi, sëñ Bassirou yónni na ko fi mu ñëw fi. Sëriñ Seex Njaay moom Sëriñ Daaru Asan Njaay, di sët si Daaru Asan Njaay, baayam nekk jëwru buntu kër Sëriñ Daaru Asan Njaay, mu yabaloon nañ ko, mi ngi si jataay, mi ngi si biir jataay bi. Waa kër Sëriñ ma ñaaw gay wàcc nañ 14 kaamil. Waa njukki wàcc nañ 140 kaamil ak waa Daaru Xaddim, waaye lim boobu dafa bari moo tax jàppuñu ko. Sous-préfet teew na fi ak mbooleem ñi mu àndal ak adjoint am, adjoint seen ak mbooleem ak commandant bi. Sëriñ Galas Mbàkke moom Sëriñ Abo moom sëñ Mouhamadou moom sëñ moom xalifa sëñ Mouhamadou Fadal Mbàkke yebal na fi njabootam muy sëñ Galas Mbàkke. Sëriñ Seexuna moom sëñ Amsatu teew na fi. Sëriñ Kara Wadd Waddeen teew na fi. Sëriñ Seex Njaay, Sëriñ Seexuna Jóob bu Daaru Jóob teew na fi. Sëriñ Galas Mbàkke tam dëkk 28 teew na fi. Sëriñ Seex Mbàkke tam dëkk 28 teew na fi. Sëriñ Abdulahat Saaw teew na fi. Sëriñ Xaadim Jóob Kokki teew na fi. Sëriñ Fàllu Buso teew na fi. Sëriñ Abdu Njaay Tayif teew na fi. Sëriñ Sohaybu Jóob mi am moo nekk rajo Daaru Muxti teew na fi. Suba waa Leeral TV yabaloon fi benn délégation, ñu ñëwoon fi di am ay tournée yu doon def si biir dëkk bi. Ginnaaw loolu nag ñoo ngi sant bu baax suñu mbokk yi nga xam ne dañoo bokk ànd ak ñun di liggéeyal Cheikh Mapaté nekk ci dëkk bi. Daayira bi nga xam ne mooy soppe Cheikh Mapaté, ka ko jiite nekk ci bopp bi muy Serigne Assane Gaye. Sëñ bi nee na mi ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi ak mat gi yëpp ak nin jàppee liggéey bu baax a baax, ak ñi nga xam ne ñi ñoo fi nekk ci dëkk bi di bëgg dëkk bi jëm ci kanam, ñu leen di wax waa diwaan ca kanam. Njil la sëñ Madawur Gaye, Madawur Lo moo ko jiite. Yabooloon na sëñ Modou Diallo mu ñëwoon ca kër ga ak sëñ Fallou Lo. Sëñ ba gis na leen ñu leen fa siyaare ba am solo. Ginnaaw loolu nag ñu ngi leen di sant ba sëñ bi neen mi ngi leen di sant bu baax a baax mbooleem sët Cheikh Mapaté yëpp, mbooleem bunti kër yi ci li yi nga xam ne dañoo bokk nekk fi, ak waa kër sëñ El Hadj Sylla bu njalab muy sëñ Ibrahima Sylla teew na fi, dañ koo fàtte woon bind waaye teew na fi, ñëw na fa ànd ak sëñ Fallou teew ca kër ga. Diwane TV teew na fi, ñu def liggéey bu am solo. Sëñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax. Xam naa ne bu ñu limee dañuy du matal baa ñu fàtte dara, waaye sëriñ bi dafa wax ni, muy sëriñ Koso dafa wax ni mi ngi leen di sant bu baax a baax mbooleem sët Cheikh Mapaté yëpp, li commencé Cheikh Modou Kara Sylla ba nga xam ne mooy caat ci kër Cheikh Mapaté. Nee na mi ngi leen di sant bu baax ci taxawaay bi ñu taxaw ak pësteef bi ak yitte ji ñu am ci liggéey bi ñu xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk di ko liggéey Cheikh Mapaté. Mi ngi leen di wax ne mi ngi leen di dénkaat seen sëñ Modou Kara mi nga xam ne moo fi nekk, ne mu jël lépp teg ko ci loxoom, Moom ti mu jëlaat lépp teg ko ci loxoom rakkam mu Sëriñ Modou Habib Sylla. Nee na nañ fas yéene booloo ànd te xool li jëmale dëkk bi ci kanam, ñu fas yéene ko ànd defar ko ba mu baax te boole suñuy xol te tàppe ko te fas yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mapaté Sylla borom diwaan. Ñi fi war a jël kàddu tamit Sëriñ Koso Gànnaar dina ko tudd, liñ ci war a eggale tamit incha allah dina ko eggale. Li ci des lépp Sëriñ Modou Kara dina eggale wax ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi, sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, sant suñu bunt ci moom maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru. Ñoo ngi yëkkati bu baax nuyoo ak siyaar jëmale ko ci xalifa lislaam bi yëpp, Serigne Mountakha Bassirou, di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér ak njabootu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul gépp. Di jaare bu baax Serigne Bassirou Anta Niang fa Daarul Muxti, di ñaan suñu borom defal ko gudd fan ak wér ak njabootu maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru gépp. Di yëkkatiwaat baax nuyoo ak siyaar di ko jëmale ci jëmm ñu koy xoolee tey Serigne Mapaté Sylla mu Serigne Koso, di ñaan suñu borom sàmm ko defal ko tawfeex, yan weyof toy ci moom ci darajey borom diwaan. Waaye di ñaanal Serigne Cheikh Fat Sylla Ndiaye mi nga xam ne si suñu borom moo ñëw akub dogalam bu yàggul dara. Heure bii daaw ñu àndoon ak moom màggal gi, ren suñu borom bëggee ko nii, ñu ñaan suñu borom yokki leeram te tas na ci barkeem. Di jaaree njabootuk Serigne Mapaté gi yëpp, mboolem ku nekk ci biir mbaar mi ñoo ngi lay jox sa wàccuwaay. Di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Kara Sylla di suñu lépp, nekk jàmbaar moom Serigne Cheikh Serigne Mapaté, yàlla na fi yàgg lool te wér ak njaboot gi yëpp. Mën nañ ci insister, waaye dinañ ci ñëwaat ci kanam ci taxawaayam ci diggante Serigne Touba ak Thierno, waaye ci taxawaayam diggante Serigne Mapaté Sylla ak maam Thierno Ibra Faty Ndaamal Daaru, waaye ci taxawaayam ci diggante Serigne Bassirou Anta Niang ak pàkk bii di diwaan nga xam ni xam nañ ci lu yaatu. Ñoo ngi lay ñaanal Sylla, yàlla na nga àggale ci daraje borom diwaan. Mu feggoog Serigne Modou Habib moom Serigne Asseynou di rakkam, ñu koy jox wàccuwaayam baax, di ko jaare, di jaare mbooleem njaboot gi yëpp, waaye di jaare ku mel ni Serigne Moustapha mi fi yëkkatee kàddu léegi ci turu Serigne bi, soññee jëmalewaat ci taalib yi ak bokk gi gannaaw kàddu yi Serigne bi di Serigne Koso, di siyaare Serigne Moustapha Ndiagne moom Serigne Kara di suñu xarit. Kon gannaaw bi Serigne Moustapha ñëwee ci délégation yi, dañuy ñëw rek ci orateur yi ñi nga xam ne si ñoo fi war a jukki ay kàddu amal ko tey ci bis bi nga xam ne si moom la ñuy defal jëmm di jàmbaar di Serigne Mapaté Sylla. Serigne Mapaté Sylla bat lu zariati wal haqiqati wal xudaa bal amruhu xayrul xudaa la yaxlamu. Jàmbaari sariya, jàmbaari haqiqa, waaye jàmbaari njub Serigne Mapaté Sylla. Gannaawam desal na ci tàgg wu rëy woo xam ne buñ ko bëggee jukki fi duñ fi jóg. Avant ita baadaka matahan xilaman xulama yaa juudanaa si turan muf daral xalami. Serigne Mapaté Sylla nekkoon jëm di fegu jàpp njàmbaram, jàpp ci diine te du tooñ. Serigne Mapaté Sylla bàyyee ko woon fii fekk jëmm di jàmbaar di Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul xomaag ca gànnaar bi muy dem mu mat sëkk lim doon nekk góor yàlla goo xam ne kenn dootu ko werante ci li mu doon digganteem ak Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa defar ko rafaatale ko jëmm di maam Cerno Ibra Faati Ndaamal daaru. Bari diina, bari ngor, bari xam-xam te munta war jar ñi ma dogal xam la ko war wutewul ak ku ñu yónni jàmbaar jooju. Kon nag dinañu ñëw ci orateur yi, bu ko defee mi ngi guddi te waxtu waa ngi dem, waaye ñuy jaare Baye Soy bu Jóob taxawaayam gis nañ ko ci suba la ñëw waa Daaru Muxti FM yëpp. Serigne Mahamadan Diop moom laa àndaloon ci liggéey bi, waaye dafa delluwaat ci yitte yi. Ñoo ngi lay jaajëfal bu baax, di ñaan suñu borom sàmm la ak mboolem équipe bi nga àndaloon yëpp. Mu mel ni dañuy ñëw ci ñu for a jël kàddu rek, bu ko defee.
Diallo moom mooy njëkk a jukki kàddu yi. Gannaaw bu paree, Baye Saw Sarr, Baye Sarr, Mbay Say, Mbay Say Sarr dina fi jukki ay kàddu. Serigne Alaaji Silla dina fi jukki ay kàddu. Serigne Modou Habib Silla dana fi jukki ay kàddu. Jëmm ji di jàmbar ji toog, sëriñ bi doyloo ko, def ko léppam, muy Sëriñ Koso, mu nekk bras droit. Màggal gi bi ñu ne ko càpp, li ci war yëpp mu taxaw ko ci communication ak li ci war lépp, ci mbooleem loo xam ne war naa doxal bis bi te jëmmal ko ba mu demee nii, muy Sëriñ Modou Kara Sylla, moom mooy tëj kàddu yi. Laata Sëriñ Kara, Sëriñ Cheikh Bassirou Sylla dina fi yëkkati ay kàddu. Loolu luñ sëriñ bi doon soññaat. Kon Sëriñ Modou Diallo, bisimilah, fu mu nekk rek mu ñëw jege si, bu ko defee yëkkati ay kàddu, bu ko defee ñu jàll ci yeneen orateur yi. Sëriñ Modou Diallo, te mu gàtt, sëriñ bi nee na ñu tënk ko rek, ndegam toogaay bi jotaay baa ngi bëgg a yàgg boobaak léegi, ñu tënk kàddu yi rek.
Ak Sëriñ Baara Diop, Sëriñ Mbacke Ba ak Sëriñ Xaadim Ndiaye diwaan, Sëriñ Ousseynou Ndiaye ak mboolem membre yi nga xam ne si maanaam ñoo fa nekk, ak ku ci mel ni Sëriñ Fallou Lo mi nga xam ne si moom laa àndaloon sànq dem ci sëriñ bi, ñu ziar ko, jotali ko nuyoo association Diwaan ca Kanam. Association Diwaan ca Kanam nag, bi mu sosoo fii ci dëkk bi xaw naa yàgg tuuti, waaye it mi ngi fiy def ay jéego yoo xam ne si jéego yu am solo la, muy Diwaan ca Kanam. Kon képp koo xam ne si yaa ngi dégg sunu kàddu rek, war ngaa xam ne association Diwaan ca Kanam lépp loo xam ne si maanaam muy luy jëmale dëkk bi ca kanam rek, mi ngi cee bay waaram bu baax a baax. Bi ci njëkk mooy dispensaire bi nga xam ne si maanaam moom lañ ne fondement woon ba jotoon caa def lu mel 2 millions et quelques, association Diwaan ca Kanam moo ko defoon. Daal di sumbaat li nga xam ne si maanaam mooy armeel yi nga xam ne si maanaam mooy armeel yi diwaan, ànd koog waa kër Sëñ Mapaté Sylla gépp, mu doon loo xam ne si lu am solo la. Ak leneen loo xam ne si maanaam sumb nañ ko ci dëkk bi rek, association Diwaan ca Kanam dugal na ca lu xam. Kon ñi ngi sàkku ci ñi nga xam ne si maanaam ñoo nekk ci dëkk bi ak ñi nekkul ci dëkk bi, ak képp koo xam ne si da ngay dégg sunu kàddu rek te bokk ci diwaan ak loo ci laale ak lu mën a doon rek, nga jàppale ñu ci bokk ci Diwaan ca Kanam, ndax ñun ñëpp Diwaan ca Kanam rek moo nu ñor. Kon ñi ngi ciy sàkku ci kilifa yi nga xam ne si ñoom ñoo fi nekk, ku ci mel ni xalif bi ak Cheikh Mouhamadou Kara Sylla mii ak Sëriñ Modou Habib Sylla, Sëriñ Alaaji Sylla ak Sëriñ Xaadim Sylla moom Sëriñ Modou Moustapha Sylla ak Sëriñ Cheikh moom Sëriñ Bassirou ak Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Cheikh Fan Ndiaye. Ñëpp daal bu ma limee damay juum waaye du ma matal. Kon ñi ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Sëriñ Fallou, carte yi nga xam ne si da nga koo indi woon, ñi ngi sàkku ci képp koo xam ne si yaa ngi ci baas bi ak foo mën a nekk rek, carte yi ñu ngi koy jaay. Carte yi 500 lañ koy jaayee. Képp koo xam ne si bokk nga ci wala nga bëgg ngaa bokk ci association Diwaan ca Kanam, carte yi mi ngi nii. Cheikh Mouhamadou Kara Sylla, dañoo bëgg nga soññal ñu ñu jaay carte yi, nit ñi bindu ci association Diwaan ca Kanam, ñu fas yéene maanaam liggéey liggéey bi, kenn ko ci ne jàpp ci bay ci sawaar. Ñi ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen. Modou Moustapha Diallo ci kàddu gi, taalibe Cheikh Mouhamadou Kara Sylla moom Serigne Cheikh Sylla diwaan. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, di ñaan Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi te wér, Sëñ Basiru Anta Ñaŋ ak Sëriñ Koso Sylla mi nga xam ne si mooy xalifa borom diwaan. Bu loolu jàllee, ñu ngi ziyaare Sëriñ Modou Kara Sylla ak Sëñ Modou Habib Sylla ak Sëñ Mourtala Mbàkke mi nga xam ne si mooy jëwriñ ji nga xam ne si mooy jëwriñ Baye Cheikh ji bi fi newoon, di sama baay, di sama xarit, di sama sëriñ. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla dolli ko leer ca barsàq. Bu loolu jàllee, man damay wax ci yi nga xam ne si mooy dayre bi nga xam si moo nekk bitim réew, mu mel ne Italie, France, Espagne ak Amérique. Ndax bu Italie bi maa ko jiite ak bi nekk France yépp maa leen jiite.
Te daayira bi nekk na loo xam ne si daayira bu yàgg la, ñu yàgg cee liggéey, yàgg cee dox, yàgg cee wax. Bala Seck mooy trésorier bi, Bara Diop di adjoint bi. Bu loolu jàllee, daayira bañ ko soseeg léegi mën naa ne mën na 25 at. Lépp loo xam ne si sos na ci dëkk bi, daayira bi moo ko sos. Te ñi ko sos ay wëllëre rek lañ ak i xarit. Li may wax nag mooy dama bëgg a ñaan sëriñ si nga xam ne si ñooy suñu sang si toog fii, képp koo xam ne si am nga ab taalibe mu nekk bitim réew, nga soññi ko ci daayira bi mu gën a dox. Ndax kat ñuñ kat dafa mel ne ñi nga xam ne si ñooy wëllëre yi ak xarit yi ñoo man taalibe yi ci Europe fi ñu nekk, te bari nañ fa lool, macha Allah. Ndax bu ñu réunion wala ñu dajee, ña fay dajee ci waa diwaan ñi, daanaka mën naa ne du doon 10 taalibe yooyu mat yu fay dajee, ay këlu rek ñoo fay dajee. Lu fa baree bari lu ñëw fi ñoo koy def. Kon ñi ngi sant Sëriñ Assane Gaye mi nga xam ne si moo jiite daayira bi nga xam si moo nekk fii ci dëkk bi, ak Alaaji Mbay ak Alsaan Lo. Ñi ngi leen sant bu baax a baax, ndax ñoom it daayira bi ak Alaaji Jaw, daayira bi mu sosoo ak léegi ñoom ñoo ci nekk, te ñu ngi ci sonn lool, ñu sonn lool, ndax at mu nekk ñoom ñoo yore lépp, liggéey bi lépp ñoo ko yore. Te dafa mel ne at yi ñu weesu ci gannaaw, ñaari at yi, baas bi ñuy defar ni di indi mag yi ak di fi toog, maanaam boo xoolee kenn nit du fi nekk. Dafa mel ne bu cérémonie bi jeexee rek nit ñëpp dañuy ñibbi. Te bu ñu sañoon, bu ñu defee nii baas bi mu mel nii, bu ñëwee dañ fay fanaanee jàng ba bët set. At yi ca gannaaw nag baas bi da daan fees ba kenn du fi xaj. Damaa xamul nag lan moo waral ba nga xam ne si léegi bu ñu wootee tee bu cérémonie bi jeexee ñëpp dañuy dem. Loolu tam lu ñu jàmbat la ñoom it.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki taalibe yi fi nekk, ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifab Sëriñ Tuubaa. Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Waaye naka noonee it la ñuy ñaanale Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye buñ jógee foofu it dañuy ñaanal sunu baay Alxaaji Sëriñ Koso Ndooya, xalifab Cheikh Mapaté Sylla, di ko ñaanal moom it liggéey bi mu bëgg a liggéeyal baayam, yàlla na ko tàmbali te àggale kook jàmm te ànd kook mbooleem taalibe yi. Waaye buñ jógee foofu it ñi ngi ñaanal mbooleem njabootu Cheikh Mapaté borom diwaan, di ñaanal xarit yi ak taalibe yi, di nuyu ñëpp. Di wax ji ñun liñ ciy wax rek xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax, di santaat Serigne Mapaté, ndax moom day li ko ñoroon mooy ak taalibe. Ak taalibe daal moom lañ wax ni moom rek la doon jëfe di ko wax, ndax bi Yàlla dogalee mu Serigne Touba Xaadim Rasool nekk fi, dafay jóge dem ci Serigne Touba Xaadim Rasool nekk fa di fa liggéey. Ba mu fa nekkee di fa liggéey ba Serigne Touba wëlbati ko boole kook Serigne Maam Thierno, mu dikkaat ci sëñ Maam Thierno toog fi. Booba ba léegi fa lay nekk, lu muy def Maam Thierno la koy defal. Lépp loo xamante ni bépp doom ba moom am it daanaka ak njabootam li ci ëpp lépp Maam Thierno la ko duppee. Bi Yàlla dogalee it bi sëñ bi jiitoo dafa delluwaat Tuubaa, demaat ca Sëriñ Modou Moustapha. Ba mu fa demee it da doon yeesalaat di laajaat ndigal. Sëñ Mamadou Moustapha joxaat ko ndigal mu dellusiwaat ci sëñ Maam Thierno, na ko demal ci sama baay Thierno, boo demee nga nekkal ma fa, loo ko defal rek mel na ni man nga ma ko defal. Mu jógewaat foofa dellusiwaat. Kon moom lépp loo xamante ni mi ngi ko doon def da doon dëppoog ndigalul Serigne Touba, waaye da doon dëppoog ndigalul Maam Thierno Ibrahima Faty. Kon nag ku mel noonu képp kum jaboote war ngay jëfandikoo ndigal ci waxtu wu ne ak saa su ne. Ñun de ci leen fas yéene tënku, di ci woo it mbooleem taalibe boo xamante ni da nga nekk taalibe diwaan, fas yéene di jëfe ndigal tey moytandiku tere, ndax moom lépp lu mu am rek ak taalibe ko ko may. Kon ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di ñaanalaat mbooleem taalibe yi nga xamante ni ñoom ñëpp dal biñ leen wooyee tey ci bisub Cheikh Mapaté bi, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk da ngaa dagg say itte ñëw. Kon sant nañ leen cant goo xamante ni am na fu mu tàmbalee waaye amul yamukaay. Di sant góor ak jigéen, mag ak ndaw. Diwaan ci kanam it ni ko sëñ Modou Diallo waxee, man day Xañ na li ñuy wax, waaye heure bu nekk bu dee màggalu Daaru Musti, suñ ma joxee carte dama koy dagg. Lan may jox, bu ma daggul lépp it danaa am lu ma ca dagg, danaa ko joxe. Bépp fa boo xamante ni dana fa dajee, ñi nga xamante ni maa ngi ànd ak ñoom, maa ngi leen ci soññi ñuy def. Xañ na nag lu baax moom du doy, waaye it maa ngi delluwaat di waxaat képp koo xamante ni da ngaa bokk diiwaan te gis diiwaan ci kanam ni muy doxee, moo xam da ngaa yor téléphone yi nga xamante ni dañuy dugg ci groupe, moo xam yoroo ko, waaye moom li ñuy laaj at mu jot 1000 rek la ñuy laaj. Loolu nag képp koo xamante ni maanaam da ngaa bokk ci diiwaan ci kanam te doon taalibe diiwaan wala nga yaakaar kër Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñi ngi la ciy soññi, ndax ñoom seenub liggéey wax dëgg Yàlla tubaarkàlla macha Allah, man de rafetlu naa ko bu baax, ndax bokk na ci tey jataay bii ñu toog, jataay bii ñu toog nii diiwaan ci kanam ñoo ko defar. Soo demee ci armeel yi ñoo ko defar. Kon ñoom bu nee dañuy defar diiwaan, képp ko ànd ak ñoom, boo bëggee liggéey ci diiwaan da nga ànd ak ñoom. Kon képp koo xamante daal yaa ngi yaakaar Cheikh Mouhamadoul Bachir, maa ngi la ciy digal nga dem bokk ci. Bu dee góor la 1000 lan lay laaj, bu dee jigéen la yaakaar naa 500 la, xam naa loolu lañ doon wax.
Ñu ngi nuyu mboolem ku ne ci baas bi, ñu ngi lay nuyu. Di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifatu général di Murit, di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ci teg Sëriñ Basiru Anta Ñaŋ moom borom Daaru Musti, saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi nga xam ne moom la waajuram mu baax wi amoon mu àggale ko ba naal yeneen. Noonu lañuy def di ko ñaanal suñu lépp, suñu xarit di suñu baay di suñu lépp, Sëriñ Koso Sylla moom Sëriñ Mapaté Sylla diiwaan. Di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi nga xam ne am na ko ci dëkk baayam bi, saa borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko ba naal yeneen. Di ñaanal sunu waajur, suñu lépp, Sëriñ Seex Fat Sylla Njaay, saa borom xaare ko àjjana te yokk ay leeram ca barsàq. Noonu la ñuy def di ñaanal sunu jëwriñ, sunu lépp, di sunu kilifa, xam ne bu nekkee ci jataay bi rek mel na ni waa diwaan gépp a ngi fi, muy Sëriñ Modou Kara Sylla moom Sëriñ Cheikh Sylla diiwaan. Di ko ñaanal saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Di ñaanal Sëriñ Modou Habib moom Sëriñ Ousseynou Sylla, di ko ñaanal ci Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Touba ak Sëriñ Moustapha May, mu yàggal ko fi lool moom itamit te wéral ko ba li nga xam ne moom la yéene di ko naal ci yoonu Sëriñ Touba wi, saa borom bàyyi ko fi ba mu àggale ko ba naal yeneen. Noonu la ñuy def di dikk ci sunu jëwriñ di suñu lépp, Sëriñ Xaadim Sylla moom Sëriñ Modou Moustapha moom Sëriñ Mapaté Sylla diwaan. Di ko ñaanal moom itamit saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Noonu la ñuy def di ñaanal ñi nga xam ne ñoom laa bokkal Cheikh Mapaté, ñu di samay rak. Maa ngi di ñaanal ci Yàlla yonent bi ak Sëriñ Touba mu guddal seenu fan lool te wéral leen. Di sant ñëpp nag, mbooleem ku fi teew rek boo limee da ngay juum. Di sant waa Njalab gépp, ñi ngi fi ndax ñoo bokk Cheikh Mapaté, bokk lépp, lépp loo xam ne ne nañ ci ñi ngi ci, lépp luñ ne ña nga ca. Kon ñoom itamit ñu ngi leen di sant ci seen taxawaay, di leen ñaanal Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba, saa borom bàyyi leen fi ba li ñu yéene ci yoonu Serigne Touba wi, saa borom bàyyi leen fi ba nu àggale ko ba naa leneen. Di ñaanal comme loolu ki doon wax rek, diiwaan ca kanam, ku jël parole ko ne war leen a ñaanal, ndax seen ab liggéey ak seen ab taxawaay lépp matale na, rafet na. Dañ leen di ñaanal rek ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba mu guddal seenu fan lool, maanaam te wéral leen. Noonu la ñuy def di ko ñaanal mbooleem kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, te nekk ci baas bi rek. Ñu ngi leen ñi jaar nañ ci saw tur, Di la ñaanal, di la nuyu, di la màggal, di la sargal. Bàyyiwuñu kenn. Di ñaan liggéey bii nga xam ne tàmbali nañ ko ci bismillaahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina, muy liggéey Sëriñ Mapaté bii nga xam ne tey jii ku ñuy tudd ko ne moo tax ñu tàmbali liggéeyam bi. Kon Yàlla na Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa jàppale ba li ñu ci yéene lépp ak li ñu ci naan lépp, saa borom bàyyi ñu fi ba ñu àggale ko ba naal yeneen. Ñu ngi sant daal ñëpp, sëriñ bi daal mi ngi sant ñëpp. Da cee am loo xam ne boo limee da ngay juum. Di sant rek, di ñaan tamit ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Tuubaa, di ko ñaanal suñ mbokk jigéen ñi. Wax dëgg Yàlla, seen ab taxawaay tamit ñoom rafet na lool. Wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne góor ñàkk ca ña nga ca. Di sant tamit sëriñ Alaaji Jaw ak Alaaji Mbay ak Moodu Taabaan ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo ànd liggéey bi. Seen ab liggéey, wax dëgg Yàlla, sëriñ bi nee na mi ngi koy rafetlu lool, muy Sëriñ Modou Kara Sylla, mi ngi koy rafetlu lool, mi ngi leen ci sant, mi ngi leen di gërëm. Bàyyiwut kenn, mbooleem koo xam ne muy dëkkandoo, muy foo mën a jóge dikk fi ngir Yàlla ak yonent bi ak sëriñ Mapaté Sylla, Sëriñ Modou Kara Sylla nee na mi ngi lay sant. Sant gu am sant koo xam ne tàmbali am na tàmbali waaye amuta yemukaay. Mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu fekk waat ko ay déwén yu baree baree bare, te lépp luñ ci ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Di ñaanal ñi nga xam ne ñi ngi ci àll bi, nekk ay Italie, Amérique, France, mbooleem koo xam ne yaa ngi bokk ci diiwaan rek, fekk nañu la fa nga nekk, ñaanal la. Kon nag sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, mi ngi gërëm ñëpp, ndax daa waxoon ne kàddu yi mu gàtt ba li ñu ci bëgg a wax lépp duñu ko mën a wax. Waaye mi ngi sant ñëpp, mbooleem koy wax ashhadu an laa ilaaha illallah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah rek. Sëriñ Modou Kara Sylla moom sëriñ Cheikh Sylla diwaan, moom sëriñ Mapaté Sylla, mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm. Jërë ngeen jëf.
Kàddu yi mën nañ cee jàngee kilifteef. Ñoom ñi nga xam ne suñu borom dogal na Sëriñ Kara nekk seen kanam, kenn ku ci nekk bi nga duggee ci mbaare bi nga ko fekkee muy toog, danga koo jox wàccuwaayu moom. Ñoom ñëpp. Loolu nag ñun taalibe yi, kenn ku ci nekk la ci jàng. Dafa am woykat bu ñuy wax Sëriñ Mbay Jaxate, dañuy am kilifa moo am solo, boo ko amee am nga solo, boo ko amul amoo solo, ku wéeruwul lay yomb wax. Fii di diwaan boo fi ñëwee fekk kilifteef bu mat sëkk, loolu nag jàngal la te mu raaf bu bari, doy waar lool. Internet fukk ñu bari, ñenn ci taalibe yi xàmmee duñ fi ñu teg seen tànk wala ñu xam kan moo du sëriñ. Loolu bu ñu dal, am nañu repère, am nañu ay royukaay, muy maam Cerno Ibra Faati Ndaamal Daaru. Jëmm ji di borom diwaan, mat li mu doon sëkk taxawaayam ci diine, kenn ku ne xam ak li ko diine jaraloon bi muy gor pàkk bi. Bu ñu nee diwaan moom ak Daaru Muxti, ñu bari def leen di jaaxal, te lu wér la, histoire moo bind loolu. Kon jàmbaar moo gor fii di jëmm joo xam ne képp ku mu nekk sa wasila te nga wéeru ci moom, war ngaa fexe ba képp ku la xool, xool sa jëmm, xebet ko ci moom, boobu bu la xoolee gis ko ci sa jëmm. Kon dañuy wéeru kàddu yi rek, waaye bala ñuy jox Sëriñ Modou Habib, dañuy sant waa daayira diwaan Baye Cheikh ñang jiite ko, waxalu café. Taxawaay bi rafet na lool, at mu jot mu ànd koog ñi ko àndal ñëpp, mu nekk jàmbaar. Ñu ñaan suñu borom defal ko tawfeex te sàmm ko. Yéene ji moom liggéeyal Sëriñ Mapaté, Yàlla suñu borom motti lépp ci daraje borom diwaan. Kon dañuy jël kàddu gi jox ko Sëriñ Modou Habib moom Sëriñ Assane. Bi ñu demee këram léegi def interview, Sëriñ Mapaté képp lañu doy loolu, wante dama amul kenn ku si Moustapha May. Si Moustapha May surriyatan tayyibatan tujaddidu najjal nabiyal Mustafa tajtahidu. Sëriñ Moustapha May nekk jëmu joo xam ne kenn ku ne xam na ko fi mu nekkoon ci borom, mu teete ko def ci moom li mu def ci moom, mu nekk wéeruwaayam. Ñu ñaan moom si Moustapha May suñu borom yokki leeram te taas ñu ci barke.
Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, gannaaw bu nu sante Yàlla, julli ci ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuuba, ñoo ngi leen di nuyu. Nuyoo bi nag ñu ngi koy tàmbalee ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi fi nekkal Sëñ Tuuba, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Ñu ni ñu yàgg fi te ànd ak wér, ba ma lim yéenee liggéeyal ci kër Sëñ Tuuba gi mu liggéey ko ni mu ko bëggee, ñu ànd ko ak moom. Di sant ak Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ Mbàkke mi nga xam ne moo fi nekk te nekk xalifa borom Daaru Muxti, moom it mu yàgg fi te wér, ba naal yi ñu ko fi jiitu woon, naal yi naaloon mu yeggale ko ba naal naali boppam. Waaye di sant ak nuyu ak ñaanal Baye Koso mi nga xam ne moo fi nekk te toog fi tey toogaayu sëñ Mapaté Sylla, toogaay bi yàlla na yàgg lool te ànd ak wér, ba nga xam ne yi naal yi nga xam ne fekkoon na ay kilifaam naaloon ko fi, mu àggale ko ba naal fi naali boppam ci barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Tolloo naag nag ndigal day caabi, bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi, moo waral mu jël sama kàddu yi, sama kilifa gi di sëñ Modou Habib ne naa wax ci turam, ma koy nuyu te di ko siyaare, mu kilifaam gii di sëñ Modou Kara Sylla, ñu yàgg fi te ànd ko ak wér, ñu ñit seen rakkit ñu yàgg seen gannaaw te ànd ak wér. Li matoon a wax ñoo fi jiitu ñëpp wax nan ko, muy sëñ Mapaté ak sëñ Tuubaa, waaye sëñ Mapaté ak borom daaru. Ndaxte wax na ne de borom daaru bi ñu bisee ci tukki bi toog na diir gisut sëñ Mapaté. Sëñ Mapaté demee di ko nuyu ji, dana ko xanaa Mapaté na moo ma woon? Mu ne ko ah kay na moon naa la. Mu ne ko lu tax ba mu ñëwee ba léegi ñëwoo fi? Mu ne ko danga maa dénkaane woon te laajagoo ma, te ki nga ma dénkoon it jébbalee seegu ma, moo ma téye. Mu ne ko noonu la Mapaté. Loolu nag ab soññe bu wér la. Kon nag li nga xamante ni moom lañ ciy teg, Sëñ Cheikh da ko wax léegi, ñu fi jaar ñëpp wax ko. Dëkkandoo de kenn mënu koo tànn, xëy na si ko tànn sax, mais Yàlla kenn ku ne mooy seet kam lay booleel nga dëkk moom. Waaye sëñ Mapaté de Yàlla da koo tànnal ay dëkkandoo moom. Dëkkandoo yi mu am yombut, ndaxte Mbay Sey Saar wax na ko léegi, ndaxte dëkk bi li fi ne li ci ëpp ñi ko liggéey dañuy wëlëree sëñ Mapaté, waaye du ay taalibeem, di ay dëkkandoom, di ay wëlëreem. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal daayira bi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal, nekk ak bi nekk diiwaan ak Amérique, Espagne ak France ak Italie, ñëpp ñoo ngi leen di ñaan. Ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante moom leen yéenee liggéey ci dëkk bi, yàlla na leen Yàlla kattanal, jàppale ba li nga xam ne bëgg nañ ko lépp, Yàlla dimbali leen ko man sottal ko ci ni nga ko bëgg ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu loolu jàllee, di sant suñu mbokki njalab yi, ndaxte sëñ Massyla Ndaak ak sëñ Mapaté ñoo bokkoon lépp, ndax kuy dégg ku ne sëñ Massyla Ndaak rek ngay dégg, te Ndaak jurut sëñ Massyla. Kon nag loolu mbir la. Kon nag ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ko tàmbalee ci Baye Alaaji bi nga xam ne mooy xalifa sëñ Massyla Ndaak, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Yéen yi nga xam ne ñi ko jiitu woon ñoom it yéen naaloo nañ ko, yàlla na ko àggale ba naal naali boppam, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di sant daal, di leen gërëm, di soññ ñi nga xamante ni bii war naa leen a soññ, nga xam ne maa leen féete mag, xëy na maa ngi leen di soññ ñu gën a laxasuwaay, gën a jaajuwaat, jàpp ci dëkk bi, ndaxte dëkk bi kat moom dong lan am, fu nu man di demit fii rek la ñuy soosi. Kon baax na, maa ngi jégalu, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ahmadou Kara Sylla jaamu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul. Yéen sun mbokki taalibe yi, sama rakk yi, sama doom yi, maa ngi sàkk nu jël benn nuyoo teg ko ci loxol Seex Mohamadul Habib, mu tegal na ko ci loxo xalifa général di Mourides. Bu noppee nu fob beneen nuyoo teg ko ci loxo, mu tegal na ko ci loxol Seex Ahmadal Basir moom Seex Ibra Faati. Bu noppee sunu baay, sunu sëriñ, suñu xarit, suñu wëlëre, suñu tiitar, Maam Thierno Ibrahima Faty, ñu di ko wax Sëriñ Kosso Ndoye, mu nuyul nu ko te santal nu ko te ñaanal nu ko. Yàlla na Yàlla feeñal xar baax ci dundam gi, te dund gi Yàlla boole ko ak njabootam, njabootu boppam gi, sëñ Cheikh si la ñoom, sëñ Moustapha si la, mboolem kuy sëtam, Yàlla na ko ci Yàlla boole. Ak nun ñii ay doomam, nu itam Yàlla boole nu ci. Liñ fi wax doy na sëkk, jëruloon tegaat dara. Wax yépp rafetlu naa ko. Waxi sëñ bi rek laay wax. Sëriñ bi wax na ma, nee na ma yéen doom yi, mi ngi leen di ñaanal yàlla na Yàlla guddal seeni fan, yàlla na leen Yàlla wéral, yàlla na ngeen bokk ci milliardaires yi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Sëriñ bi nee na dundul ci jooyloo benn doomam, ne su ko naree def Yàlla bu mu ko fekk. Benn doomam bu mu bëgg mu def nii rangooñam bu saabaayu nekkoon, nee na fasu ko yéene def, ne loolu bakkanam la ci teg. Nee na jàng na it ba jàng doomam yi mu fi nekkal yépp, xam ne doom yu ko bëgg la, yu ko yërëm lañ, ñu ko jox cër lañ, muy ñaanal yépp. Bu loolu jàllee, cant gin cant doom yu góor yi dañuy jàll ci doom yu jigéen yi. Ndax kat man dama defe ne li ma gis ak saa bët te du ko fi fekk bés bu set, ndax jigéen ñi mënuñu góor ñi. Jàmbaar lañ de, ay jigéen ñu bëgg sëñ Tuubaa te bëgg sëñ bi, te ànd nekk benn te nekk ay taalibe. Kon sëñ bi mi ngi leen di ñaanal yéen itam. Bu loolu jàllee nag, day tënk wax ji, ndax bu nee taalibe day mel ne da ciy am ñu ci génn, waaye kon mu ne doom mboolem ku nekk France, Italie, Belgique, Allemagne, Côte d'Ivoire, Gabon, doomi boppam la, doomi xolam la. Nee na su fekkee moom liggéeyal na dara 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 Sëriñ Touba, moo ko wax tey de, lu Sëriñ Touba nangu, mi ngi ñaan balaa déwén ku ne yokk ba xamal ko boppam. Nee na mënumaa fay dongo yi, ne moom du ko wax ndax am na pay, moo ma wax de, te gëm naa ne am na pay, ndax lim daj ci malaan gii, li ko sëñ Cheikh si la diwaan wan, bu ne am naa pay kenn du ko weddi. Nee na kon du leen bàyyeek Yàlla kese, da leen di fayal boppam. Mu teg ci lan? Nee na moom du sëriñu kenn, lam doonoon mos ko mu neex lool, mu di ko tàqamti ko, moo ko dàqal lu Yàlla bind, mooy ak taalibe. Taalibe borom diwaan rekk la fas yéene doon. Nee na amul bëgg-bëgg, amul bañ-bañ. Lan la bëgg? Li baayam bëggoon, magam yi bëgg ko kese la bëgg, amul beneen bëgg-bëgg. Ku am sa alal téyel, mu ànd ak yow te Yàlla rekk a tax. Ne lim fas yéene daal ànd ak yéen te Yàlla rekk a tax, xoolul ku man, xoolul ku tële, nee ki tële sax moo ko gënal. Sëriñ bi nee na ku ne la nga yor ci sa loxo bàyyee na la ko ci xol bu sedd guy, ànd ak yow te Yàlla tax. Lan moo ko waral? Nit ku am alal fab ko jox la doyaloo, wala mu joxe ko fi barab gis la yemale la ak kam ko jox doyaloo, am boppam fab ko jox la doyaloo.
Wala mu joxe ko fi barab gis la yemale laa kam ko jox doyaloo, wala mu gis la def la ne boppam doyaloo. Sëriñ Koso ne ku dul doyal nga lajal. Nee na ku fa boppam jox la doyaloo, wala mu joxe ko fi barab gis la yemale laa kam ko jox doyaloo, wala mu gis la def la ne boppam doyaloo, ne ku dul doyal nga lajal. Nee na koo def lii doyalut wa, nee na la nga ko joxoon lépp jëlaat ko, ndax ku dul doyal nga lajal. Kon regg na leen, màndi na leen, soog a toog. Ndax kenn ku ne la nga ko ëmbal ci aw yiw, ëmbal ko borom diwaan xam na ko. Màggal gi nag doon suñu bés. Boo gisee ñu doxale ko nii, man maa ne woon man de rus na sama kër moom benn xiin di fa def kuŋ ngir lan ki dem. Ki dem bëkk démb kese màggal mën nañ koo def, waaye man duma tëgg ndax jox ko cër rek. Xam naa ne cër bi ma ko joxit nun doom yépp moom lañ ko jox, loolu leer na ma. Sëñ Modou Habib, sëñ Modou Habib, dëkk baa ngi nii. Dëkk bi nag ak a bari defar, ku ko war a defar noonu. Sëñ Modou Habib, suñ penc mi jekkul, dinañ ko war a jekkal. Suñ garab yi bari na, dañ ko war a wàññi. Amunuy tali, dañ ko war a am. Amuñu ndox mu doy ak làmp yu doy, dañ ko war a am. Te buñ àndee nekk benn, di yëkkateendoo di tegandoo, danañ ko am. Dama bëgg sët bu ne na fi wut pàkk, defar ko ba mu baax. Loolu dëkk la li fi nekk ci ay sët mata am kër, am soxna ba noppi, ñenn ñi mata am soxna, kenn ku ne su fi amee pàkk, ab dëkk bu mag lay doon. Kon nan fas yéene defar suñu dëkk bopp bii. Bu loolu jàllee, Modou Kara Sylla de moom, lépp lu ma leen yéene yàlla naa ci jiitu. Lu ma leen yéene daal yàlla naa leen ci jiitu. Li ma mën a waat, ku ma ci tooñ ma ñëw defante ko ak yow, jeexal ko bu jeexal jotee. Waaye ne ci àll bay wax wala may nit di ma wax, mësuma ko may ku yàlla bind, te duma ko may kenn. Damaa toog Daaru Musti, benn waay ñëw bokk ak man añ reer cere ak yàpp. Ñu noppi, misi bi ñëw, ñu noppi, meew mi ñëw, ñu noppi, fur bi egsi. Mu daal tàmbali ne ma ana sa dof yi? Ma ne ko ñaan, mu ne diwaan. Ma ne ko jógal añ sama añ bi, reer sama reer bi, lekk sama fur wi, xasal ma saay bokk, duma ko may ko yàlla bind. Am na ko ko fekke bëkk démb la ma ko nettali. Loolu moo ne ci man. Ma leen di wax ne nan bëgg suñ bopp rek te tege ci yoon wi te dem sol mbubb yu rafet, di wax lu rafet, di jëf lu rafet, di lijjanti rek. Buñ ko defee fu ñu bëgg a egg dana fa egg. Maa ngi ñaan ci barke Serigne Touba, yàlla nañ gëj a am lii nu yàlla teg ci coobareem, yàlla na fi gëj. Sëñ Koso mii yàlla na dund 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 goo xam ne day doon kéemtaan. Dañ naan lii de moom kéemtaan moo ci am. Bu loolu jàllee, sunu waa ji nga xam ne moom la ñuy màggal muy sëñ Mapaate, billaahi amul moroom. Sëñ Mapaate kuy moroomam? Boo bëggee xam pas-pasam, Seex Ibra Faal ngay jël teg. Ku muy yéem Seex Ibra Faal, ku muy yéem bu masaa seen sëñ Mapaate da yuuxu, ah Mapaate ngoog de, tuut tànk sew yeel tey mag loo teel teel a xëy fekk tànkam bi ci yoon wi.
Ah, ku ne ci ñi ma dajal ci kër sëñ Tuubaa, ku ne yóolu naa la ba xam la ca sa ndab, bu mu des ma Paate. Sëñ ma Paate dafa jóge fii ci la jëm Njaareem, ñu ne ko Seex Ibra toog fii. Mu ne mësumaa jëm ci sëñ Tuubaa day di jàdd ci kenn, waaye Seex Ibra mii dafa may xeeñ sëñ Tuubaa, naa fi jàdd. Ñëw nuyu Seex Ibra, Seex Ibra nuyu ko. Seex Ibra sëñ ma Paate sujjóot, mu sujjóot. Foo jëm? Mu ne ko ci ku baax ki. Lu la fi tax a jàdd? Mu ne ko dama doon xeeñtu sëñ Tuubaa fii xeeñ sëñ bi. Bisimilah jàmm. Ah waaw, nuyu lu ko baax ka. Mu ne wërëñ wan ko ginnaaw, mu ne ah, gileem sukkal nañ sëf de, waaye ragalu ko de, ba ko yóbbu rek a tax. Bi nga xamee ne jébbaloogul ci Sëriñ Tuubaa, am na ay at day am ay njébbal, moom ak sëñ Jéeri Waadaan. Sëñ Jéeri Waadaan ñu njébbal yu bari la am soog a jébbalu. Boo jébbaloo mu ne la ma téyel la ki may dajal jamono, moomu ma la de, waaye naa la téyel ki ma. Waaw, moo tax sëñ Tuubaa gaayam yi duñ ay nit. Borom diwaan di ko def ba mu yàgg mu tàggu yaayam ne ko damaa bëgg a dem xumaat, damaa am fu ma bëgg a dem, di ko ko nëbbu, defe ne da koy aaye, damaa am fu ma bëgg a dem kese la ko wax. Génn mu woo ko mu duggaat ne ko ndax demoo ci Sëriñ Tuubaa ku baax kooku seeti ko? Mu ne tekk ab diir ne ko wax dëgg Yàlla moom laay seeti. Mu ne ko nga di ma ko nëbb. Ne bëreet génn juróomi dërëmi nguur du jox ko, ne ko boo demee bala ngaa jox sa bopp sëñ Tuubaa joxal ma ko sama juróomi dërëmi nguur yi te jébbalul ma. Sët yi day baax. Wax nañ ne bi sëriñ bi egsee ci Sëriñ Tuubaa di jébbalu, tàllal loxo bi naa ko jébbal, mu ne ko mu baamul daal ne ko damay jébbal, dama lay jébbal sama bopp àdduna ak alaaxira. Mu ne ko ma Paate, mu ne ko ana addiyee soxna Ndaak ja illa, mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko andi, mu jox ko, mu ne nangul naa ko njébbalam, tàllalal ma nangul la sa njébbal. Wax nañ ne sëriñ ma Paate nee na sëñ Tuubaa daf ko daa defante ak noonu. Njébbal gi yombul woon. Jébbal naa la saa bopp àdduna ak alaaxira. Mu ne wax nga ko de, jëfa ci des. Ne mu ne dinaa ko jëf. Mu ne ko soo ko jëfee ñu xam ko. Neexuloon de. Jébbal naa la saa bopp àdduna ak alaaxira. Mu ne wax nga ko, jëfa ci des. Mu ne dinaa ko jëf Mbàkke. Mu ne ko soo ko jëfee ñu xam ko. Mu jébbal boppam sëriñ bi. Sëriñ bi tàmbali nattu ay waxam, di ko seetlu, di ko teg lu metti ak yu diis. Waxandew gànnaar ci la bokk. Xam nga waxande bu nekk gànnaar, ñu ne biñ koy yan sëriñ bi fukki nit ñoo ko jàppoo yan ko. Lan la ci sëñ bi bëgg? Mu jële ko gànnaar ba Sénégal te du laal suuf. Ndax man nga ko? Mu ne ko ah Mbàkke man nan ko de. Mu ne ko demal jëli ko. Te wax na ko ñu bari, waaye buñ eggee ci, bu sëñ bi eggee ci nga indi ko te du laal suuf rek, contrat bi ñu sëñanteeg sëñ bi ñoom ci la ñu koy dindee. Yanu gaal ba indi ko te du laal suuf, foofu daal fi la jafe-jafe yi ne. Waaye moom biñ ko waxee borom diwaan, mu ne mën naa koo indi. Mu ne ko ah bugguma mu laal suuf de. Mu ne ko du laal suuf de. Mu ne ko demal jëli ko. Oh! Dox ay fan dem gànnaar, ñu yan ko gaal gi, mu dox ay fan ñëw njaaree ci sëñ Touba. Biñ nee borom Touba sëriñ ma Paate egsi na, fukki nit la àndal ñu jiitu, ñoo ne teg get gaal gi, deru bopp bi daf ne teg get topp ci gaal gi. Biñ ne teg get gaal gi ci bopp sëñ ma Paate, deru bopp bi moo ne teg get topp ci, di def car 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 car. Sëñ Tuubaa fab kaala ga def ci gémmiñam daal di muuñ.
Ñëpp jaaxle. Mu ne xam ngeen lu ma tax di muuña? Ñu ne ko déedéet. Mu ne saa borom nee na ma nëx nëxi tayam ji pas-pasam rek tax ak bëgg ma. Loolu mooy waral bu ëllëgee taalibe bu ànd ak moom ak boppam du gis nëx nëxi ëllëg. Ma paate ngoog. Mu delluwaat gànnaar, mu tegaat ko ab nattu. Sëñ Malick Cissé nee na ma ànd ak sëñ ma paate dem xumaag, mu jiitu ma fi sëñ bi, ma toog. Mu nuyu Sëriñ Tuubaa ba noppi, mu ne ko koo àndal? Mu ne ko jaamu yàlla bee. Mu ne ko na egsi. Ne mu daal ne ma nii ba ma xool ko, mu ne ma nii. Ma ne ko ah, nii ji, nii ji de xam naa ko nii, waaye nii ji nag? Mu ne moom ñëwal taraam, mooy nii, ñëwal taraam, booy ñëw raamal. Ay mag a dégg waay. Ne ma raam ba fi kanam Serigne Touba Xaadim Rasul. Ne Serigne Touba ne bolle, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal watal wutal ma lalu tagar bu aj bu ànd ak mbàjjum nga neel. Mbàjjum nga neel, mbàjj mu seer la woon, waaye li muy seer seer booba jamono, lal bee gën a seer, ndax lal bi bant a koy defar te gànnaar amul bant. Baye Malick Cissé nee na ñi ngi jóge ci Sëñ Touba di wuti lal bi 7 heures, 8 heures, 9 heures, 10 heures, 11 heures, midi, 1 heure, 2 heures, 3 heures, 4 heures, gisuñu benn bant buñ dagg. Baye Malick Cissé nee na ma jooy. Malick looy jooy? Ma ne ko ah Sylla, xam ki lay liggéeyloo, ku muy liggéeyloo da laa bëgg a añal, te yow day Sylla du la añal, ndax lim lay liggéeyloo doo ko liggéey, ndax gànnaar amul bant. Nga ne lan? Mu ne ko ah Sylla, xam ki lay liggéeyloo rek, xam ne ku muy liggéeyloo da laa bëgg a añal, te yow Sylla ki lay liggéeyloo du la añal, ndax gànnaar amul bant. Yow de xamoo ma, xamoo Sëñ Tuubaa yi. Ne fi mu waxee ak man nii ba noppi rek celmeer egsi, celmeer loo xam ne mënuma laa wax bari waay ga. Ne sama ñaari loxo laa fa taf ci saay bët ndax bari, xippi rek yem ci àll bu lëndëm tërës, xippi yem ci àll bu lëndëm tërës gànnaar. Ne borom diwaan ne ma xanaa lii de àll la? Ma ne ko waaw si la, ah si la, lii de àll la. Ma ne nan gajjee? Nee nu gajj ba gajj lañ soxla ba takk. Ne celmeer ñëwaat baa def na ma defoon, xippi gisatuma àll. Ne ma ne ko ah si la, lii lu mu doon? Mu ne waaw waaw, bi mu munta ñàkk a def li ma sëñ Tuubaa sant, damaa dem Saalum àbb àll ba andi ko gànnaar, bi ma noppee moom laa doon delloo seen waaye ngoog. Dama naan sëñ Paate amul morom, dañuy wax waaye billaay amul morom. Natt bu mag. Mu ne sëñ Tuubaa damay jaayante di waat, du ma la wax mukk mënuma ko. Lu mu ko wax rek mu ne ko mën naa ko. Ba mu boole kook Ceerno Ibra Faati. Bàjjen bu sa Mbàkke nee na bàyyi ma paate day man musumaa gis taxawaayam, raam rek lay def bu jëm see ci saa baay. Ne su saa baay su noppee ci moom day raam di dellu ginnaaw ba gisatuma ko, waaye daal musumaa dégg saa baay wax ko mu ne ko mënuma ko. Lu mu ko wax rek mu ne manees na ko de, mu ne ko demal demal defi ko. Nee na am na bis maa fekke borom daaru jóge ci Sëriñ Tuubaa, ay bëtam xonq cur, mu jaxasoo, ne nañ ma wool taalibe yi ñépp ñëw. Mu ne nañ ma wool ma paate, ma paate egsi. Bàjjen bu sa nee ma saa bàyyi ma paate day raam ba jàkkaarloog sëñ bi, ne da koy wetu nag, bu ko defee boofu rek. Mu daal ne waaw waaw ma paate damaa bëgg nga fekke waxtaan bi, ndax man kat damaa jóge ci sama mag ju baax ju tedd ci sama sang bi, mu am lu ma wax, ndax nee na ma gàmmu gii di ñëw, gàmmu gii di ñëw, gàmmu gii, te booba gàmmu gi dëgg ma lool, dafa bëgg ñu def ko nuñ ko mus ta defee, dafa bëgg ñu gàttandu ko, def ko, gunge ko, Ma bëgg dibéer ju ne it ñu def ko gàmmu. Ma soxla woon ci 100 nag. Mu ne manees na ko de. Ñépp di ko ree. Bàjjen bu sa nee na taalibe yi di ko ree. Lu Ceerno wax mu ne manees na ko, waaye tey jii de moom bu soobee Yàlla. Seen maam ja di dellu ginnaaw ba kenn gisatu. Déggum ci la jaar ñu jox ko 30 nag. Déggum 30 nag. Mu ne ah, lii de jëmut daaru. 30 nag jëmut daaru, nañ ko yóbbu diwaan. Ma tàmbalee ko sama gàmmu. Sëñ Tuubaa lu mu wax, lu mu la wax rek day ñëwandoo. Mook Ceerno yam. Bi ñu egsee diwaan mbab bàyyi boole kam yi ci la bokk ak geneen góor ga, dama koy fàtte. 200 nag la kenn ki jébbuloo, kenn ki jébbuloo 100 nag ak 50. Mu tànn ci la Ceerno soxla woon, delloowaat leen la des, ne leen dee leen ci jëfandiku saa yu leen soobee, su ma soxlaa dinaa laajaat. Mapaate ngoog. Sëriñ Mapaate doon jëmm joo xam ne koo fi indi xar baaxam ba di ko naw, taalibe Sëriñ Tuubaa dama leen di wax ne def na ko. Ibrahima alayhi salaatu wasalaam sawaraat bi lu ñuy wax du ay minute la. Fii la toog ci mbaar mi taxaw rek naan du ma lakk adduna, du ma lakk alaaxira, ku ànd ak man du lakk adduna, du lakk alaaxira. Rek Duudu Mbay taal fekk taal mbaar mi. Waay daa taxaw rek wax li muy wax ba noppi, Duudu Mbay taal mbaar mi. Fekk mi ngi sol turki dara bu weex taal ne bismillah, Duudu Mbay taal na mbaar mi. Waaxu rek dugg ci biir mbaar mi ak turki dara bi. Woo taalibe yi ne leen bu ma kenn fekk ci biir. Bi mu duggee ci biir rek boof ci kaw Duudu Mbay. Tànk bi boo ko weesoo ay sant ay xasab dafa sedd guy, waaye su weesoo loolu ba weesu fi mu ne dafa sooy ba fi la daaji ko.
Xam-xam ci la ngelaw daana fi faj neegi rab. Daf bu nu yow mu may garab faj ba mu wér diiwaan ci la def leen nii nu màggal Cheikh Mapaté ci la. Sëriñ Mapaté. Xam-xam ci la ngelaw daana fi faj neegi rab. Daf bu nu yow mu may garab faj ba mu wér diiwaan si la. Amaan na benn daf bu mag bu bàyyi ko cil ma xanak bokk ye yow ko yet ko nëgo mbër ma borom diiwaan si la. Cheikh Modou Kara sa maam daf ba keroog ñépp di yéem mbiri borom diiwaan si la. Cheikh Modou Kara sa maam amoon na nit kuy bëgg a wax mu mbéj ko naaka doo fi wax. Lii lépp Yàlla rekk la, kenn du borom diiwaan si la. Sëriñ ma paateere yi mbir waaye keroog la dof ba wér ku sikki sàkka lii ma wax laaji ko waa diiwaan si la.
Maam Balla Mbàkke, Maam Balla Mbàkke xalifaab dooli moo nettali ne lii ba ko Sëñ Paate defee ba noppi dafa ne moom mbubb mi mu soloon Sëñ Tuubaa ko ko jox. Maam Balla nee na boobu ma ngay jàng ca koso, nee na borom koso sëñ Mahmadan moo ne leen da ko naxe nit ñi waaye ma ngaa jëfi boppam. Maam Balla ma ngay dund, ku bëgg a xam nga dem laaj ko, ma nga Tuubaa. Xalifaab dooli.
Xam nga mbaar mi buñ nee mbaarum gi tax kenn du ko weddi ndax booba gi tax moo am, waaye ma wax leen mbaar mi nuñ ko tabaxee. Dañoo wut gi tax xat teg ci kaw, wut ngeer teg ci kaw, wut gi tax teg ci kaw, wut ban teg ci kaw. Booba jamono daal ab terrasse la, du mbaar mu ndaw de, terrasse la, daa nekk terrasse. Dudu ma bay bari woon lool alal, dof ba rey nit ñu indil ko borom diwaan, mu di ko xool ba mu yàgg mu ne ah, musuma yeew ab dof de, waaye kii moom nañ ma ko yeewal. Dugal ko ci barab wut ab jéng Jéngu weñ boo xam ne ci la jéng tànk yi. Waxtu mbooye ñuy déqi, xale yi di pétam pétam ñëw ci kër gi wut ak gilint di pétam. Dudu Mbay ne waa xale bi saa bopp bi di day mi ngi bëgg a toj. Lépp lañ ko daa andil nag, lépp lañ ko daa andil. Abal ma gilit gi ma tox ci, xale bi bañ. Mu ne ko ah, du ma sa baay, du ma sa nijaay, ni ma baree alal ñu yeew ma nii, sama bopp bi bëgg a toj, ma lay ñaan gilint gu ma toxe nga bañ. Teg ma dimbali, abal ma gilint. Daal di koy sànni juróomi dërëmi nguur. Xale bi jox ko gilint. Bi mu tuxee ba noppi nag di dajale ci waxtu mbooya, di dajale, di dajale, di dajale ba am ab sébbu, taal sébbu bi nag fexe ba mbaar mi tàkk. Mbaar maa ngoog. Borom diwaan bi mbaar mi tàkkee ba géem, mu jóg, moo jiitu di xàllal dof bi gilint yi, mu topp ci moom. Daraa ji sifoonde sax defu ko. Ba mu génnee tàmbali wax la ilaha illallah, ay li ma gis tey, mu mbéj ko, mu daal di noppi. Waxal, wax leen keneen ku def lii seen maam def, nañ ma wax. Ah, nit day egsi, andil nañ seen ma paate nit si tuut rek bakkan bi dem nooyi ba mu yàgg rek ñu ne afaatu nu ne ub leen ma ak moom. Ñu ub sëriñ ma paate ak waa ji. Ab diir mu woo leen, leen kaay leen jël ko. Mi ngi toog, mu ne damaa dàq, dama doon jëkkante roogi ba jot ko, delloowaat ko ci waa ji. Ana ko def? Sëriñ ma paate dafa wax ne dafa am ku ñuy wax Ibra Faal Jaañ. Ana kan la nekk maamam fii? Ah waaw, Ibra Faal Jaañ dadaa ñengo, dadaa fob day gileem di ko def guro, di soppi guro di yëy ak yeneen ak yeneen. Ba mu yàgg mu leb mbaamum jaambur, sànq mbaam. Waa ji di ko fayu mbaam, amut mbaam mum ko faye, waa ji yóbbu ko ci yoon. Mu ragal yoon lool, daw ci sëñ mu paati. Waa ji di lijjanti ba mu génn foofu. Mu ne ko awma xaalis waaye am naa mbaam. Bu fekkee bëgg nga mbaam, mën naa laa faye mbaam mu rafet. Waa ji ne ko baa gis mbaam mi. Mu dem lijjanti naaru góoru mbaam woo xam ne rafetaay ba foo ko takk weesu na ko. Indi bi ko waa ji gisee day lux, ne ko mi mbaam de moom mën naa fayu sama mbaam. Mu ne ko kon jeex na. Mu ne ko waaw. Mu ne ko wutal ay seere. Ñu wut ay seere. Mu ne fay naa ko mbaamam. Ñu ne waa léegi waa fay na ko mbaamam. Waa ji boobu nag mbaam dañ koo fonk, daa jaar ci biir néeg bi, jàll ca wanag ba, fa la ko yeew. Bi mu xëyee rek fekk sayu bopp, ndekete sayu bopp la soppi mbaam. Mu ne kii kuy kilifaam? Ñu ne ko sëñ ma paate. Mu ne sëñ ma paate fu mu dëkk? Ñu ne ko diwaan. Waa ji dox di dox ba egg si diwaan, di lijjanti ba toog ak sëñ ma paate. Ne ko dafa am ku ñuy wax Ibra Faal Jaañ day, nee nañ ma sab taalibe nga. Mu ne ko unhu, ku baax, ku baax. Xam nga sëñ ma paate daa nosoon, ku baax, ku baax lool. Mu ne ko asil la, xanaa ci yow la baax. Lu mu def? Mu ne ko def ma leboon mbaam ba yóbbu ko ci yoon. Mu wut mbaam faye ma ko, ma yóbbu ko ci sama biir wudd, yeewu mu nekk say bopp. Sëñ ma paate ne ko ñaata la la yoreel ma fay la ko? Mu ne ko yow mii ma gis tey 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 nii, sab xaalis du ma ko lekk. Mu ne ko noo bëgg a def?
Mu ne ko bakook Yàlla. Nii la def fuddut, nii la def fuddut. Kon da nga perte, ndax fa ñuy réglé jaam yi, Ibra Fall Jaañ mii du ko fekk. Daal ni fa ñuy réglé jaam yi, bu ma sopp sax du ko fekk. Seen waaye ngo seen waa ji yombul de. Ah, sama baay moom moo nettali ci làmmiñam, dama koy fekk de. Nee na daay bés borom daaru bu guddi gi xaaj, nee mu téye ci sama loxo ne ma seex, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bis penc waxuma la sama taalibe, waaye ku ma sopp sax fa ñuy rek lay jaam ñi du ko fekk. Sëñ Seex ma nettali. Kon kii nu am, Yàlla dimbali nu ban bokk ci moom, lu nu war a fayee Yàlla sant ko ak gërëm ko ak nekk benn liggéeyal ko. Ndax kat nag boo dégloo waxtaan wi ci tàmbali bi nii, doxin wi moom dafa des. Ay jàmbaar lan war a doon kat, waaye des na tuuti. Diwaan ci kanam ñaataa ci bokk? Tey xam naa man xalaat naa, su ma doon xalaat yaakaar naa 20% xëy na ñoo ci bokk, 20%. Man may ñaan ku aju ci ban na ci bokk, ku ne fii ku ne feneen na ci bokk. Maa ngi koy ñaan, lu ma leen mas a ñaan nag may ngeen ko. Bu loolu jàllee nag, Sëriñ Mourtala moom Baye Matar, du ma ko ñàkk a santal saa bopp. Xam nga lu taxa? Daf maa fekk ca sama hôtel ne ma dama laa bëgg. Ma ne ko maa la raw. Mu fekkaat ma sama hôtel ne ma dama laa bëgg. Ma ne ko maa la raw. Lu daje fii ci Sénégal mu ne ma dama laa bëgg, ma ne ko maa la raw. Ma di ko natt, lu ma ko def loo rek def na ko. Di sant sama rakk yépp, di leen ñaanal ci barke Serigne Touba, yàlla nañ egg fan jëm. Wa Ahmadou Kara Sylla jaamu Serigne Touba Xaadimu.
Mooy loo xam ne bu defaroo rek xëy na lu baree bari ci diwaan dana defar. Léegi nag bu doon ay sàkket sax léegi sayu ga tax yombatul, barab bi xaalis a koy defar te doon caaxaan. Buñ bëggee mu mel na war a mel, faaw dañuy jógaat bu baax. Ñi nga xam ne nii kenn ku ci nekk kër ga nga féete, sas yi ñu la sas nga laxasaayu ci taxaw ci bu mën ko matale. Ca war a jàpp nit bu sas wi jeex rek weneen da cee war a tegewaat. Ab murit foofu lay war a toll, war a àgg ci murit saadix. Ndigal li nga jot ki ko wax bala fay jógee beneen ndigal ñëwaat. Ca léegi commencé nañ ko, ca biñ ko commencé ah diwaan ci kanam xam naa ne jàmbaar la, man nattaluuma lool, waaye nag xam naa ne mbirum teg yi moom mënoon nay gën a gën a gën a gën a yokk, ndax mbooloo lu mu bari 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 ca daanaka ay 12 000 francs rek, ca daanaka ña ko ci def du bari. Ah dana man dara de, waaye nag du man lu fooragun moom, ndax soppe yii muy bàll ñoom ba tey mu mel ni seen liggéey ci diwaan ci kanam, waaye seen dañoo ber seen liggéey. Barki démb li nga xam ne andi nañ ko, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ, muy Balla Seck, waaw, muy soppe yi. Kon nag sëñ bi nee na nañ soññe kenn ku ne lu mu doon def lu war a jëm ci barab bi na ko yokkaat. Sëñ bu docteur, yow man laa féetale lu ñuy joxe, soññeel ñëpp, soññeel ñëpp, kenn ku ci nekk lu man ak lu mënul na ko def. Man kat traite benn laa ci xam man. Ñu bari nag dañu yaakaar ne da ngay bay ba am gerte muy traite, da ngay bay dugub ñor muy traite, waaye ndigal mooy traite. Man foofu laa ko, ndigal mooy traite, mu ndigal ñëwee rek traite ñëw na. Ca liggéey bi ay liggéey dafee ne, ndax barab bi mi ngi fi, waaye kër gee ràpp na ràppaay boo xam ne tey daanaka rek lu baree baree bari ci ay jafe-jafe looloo ko waral. Bis bu barab bi defaroo, kër gi defaroo, Xam naa ni dana amaat beneen soppiwu. Xaw ma taalibe yi de, waaye ku bokk ci Sëñ Paate doon sóot wala doom day, xam naa ne bu loolu defaroo moom da nga gisaat leneen lu bees moom. Loolu moom nattable wuñ ko. Ci it ku toll ni moom bu mu fi jógee ak léegi bëgg a toll ci 40 at yu tegal, bàyyi barab bàyyi kër, ca boobaak léegi ba fi mu ne nii daanaka foofa dem fu ne la fa nekk daanaka rek wax dëgg yàlla nam mel doy na waar. Wax dëgg yàlla loolu moom xam naa ni weneen doxin la. Doxin wi nag bay boo ñu soppiwaat ko, jógaat bu baax, fas yéene lépp lu waay am te war ko man koo jaayante ngir yàlla ak yonent bi Sëriñ Tuubaa nga def ko. Jaayante nag damay dégg ngoone ñu koy wax, ah ñu sax la 2000 nga gis ko joxe 5000 ñu ni jaayante na, loolu du jaayante. Jaayante ja ngay joxe la nga am lépp. Mennum ndong sëy laa fi ma gisoon mu jaayante, daral gee la ñëw gis fa nagu 100 000 ca boobu amu ko, mu ni waa ji jox ma nag wi dama guy sëñ Bass alxuraan. Waa ji ba mu ko joxee nag wi mu jox ko kayitu këram ni ko su ma mënta lijjanti jëlal sama kër. Ba ndongo daanaka bi fi daata jóge seex na comme sëñ Bass alxuraan. Loolee mooy jaayante. Waaye toujours dañuy dégg ah diw de yaa jaayante, nga xam ne yow jaayante gi ñuy dégg nun man day woyof lool ci man. Jaayante ñu sas lu junni nga joxe 5000 wala fukk ñu ne diw daa jaayante tey. Léegi loolu du jaayante. Nañ leen jógaat ca taxawaat ci barab bi taxaw ci. Moon jaay joxe woon na fi ak gerte, defe naa ni sëñ Allah ji xam na ci dara, goo xam ne dañ ko war a bay ab tool. Moom it jàmbaar la lool ci loolu. Defe naa nee na woon ñaari bërigo ba ñetti bërigo luñ ci mën a bay dana ko joxe. Bu ko defee loolu it su yàlla dogalee moom ñu fas ko yéene bu suñ borom wàccee am ndoxam ñu fas ko yéene def ci suuf bala suñ borom nam rek ñu xam ne loolaa war am. Waaye daal war na noo yëguwaat bu baax a baax a baax a baax. Moom mii nag jàmbaar la ci lool joo xam ne nii yëg nañ ay millions yu mu ci def fi mu nii ci barab bi muy sëñ Modou Kara. Kon nag ñi ngi soñ, man maa ngi ci soñ saa bopp di soñ taalib yi ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn, ñëpp kenn ku ci nekk lu mu mën ak lu mën na ko ci def. Modou na ko soññe, kenn ku nekk kër gam nekkoon na soññaat ay aw nitam barab bi ñu jëm cee def. Ndax barab bi kat wax dëgg yàlla ñu ko seq bari nañ bari goo xam ne nii buñ doxee nan war a doxee war noon balaa waxtu wi déwén lépp sotti. Waaye am na nu muy doxee rek xam naa ne dana mën a amub diir ca loolu mën a ñàkk la. Kon nag nañ leen laxasaay waat jógaat jëm ci barab bi, kenn ku ne wut sa pot wut sa àllarba, xam ne dara néew fi lu ndigal kepp nag. Waaw, suñ ko defee rek tey ak ëllëg li ñu bëgg lépp daañu ko am. Te nag mboolem lu fi rafet ak mboolem fi baax nag taalib yi képp nañ ko ñoo ko def ci kër gu mën a doon. Tuubaa gi kër Sëñ Tuubaa ga fa nekk taalib yi ko def, jumaa ja noonu, Daaru Muxti noonu, feneen noonu. Kon nag fii taalib yi nañ gën a laxasaayuwaat, gën a jàppantewaat, gën a góorgóorlu ba liggéey bi ma gën a mën a antu. Ndax daayira yi nga xam dañ koy def muy WhatsApp, 100 nit yoo xam ne tey WhatsApp la ci kër, buñ pas seefoo war kenn ku ne maanaam 250 000 nga fas yéene léegi nan sasoo 250 000 ca muy dëgg. Ca noonu kenn ku ci ne li ngay dugal rek ci WhatsApp ci maanaam ay téléphone yooyu maanaam ci semaine boo ko seetee day jege 100 000 francs wala 50. Ca jaayante googu moo néewul lool nag, waaye war nañ maanaam daayira boo xam ne war na WhatsApp ci kër gu mu mën a doon war nañoo mën a jaayante bu doon 100 000 muy kenn ku ne joxe 100 000, bu doon 50 000 bu ñu ko defee googu kër day daal di mën a dox. Lii rek fi nekk, dara nag nekk fi dul liggéey jëm ci Sëriñ Tuubaa ni sëñ Muntaxa woon bu mu laal suuf. Képp ku la gën a jëm ci Sëriñ Tuubaa ci ab liggéey tey ak ëllëg dana raw. Loolu daal mooy li fi nekk. Sëñ bi moom fa mu nekk ma nga ne néewut kenn kaay ma jox la bii cër, kenn ku ne yaay seet cër ba nga bëgg ci moom. Ku bëgg bopp jàmbaar jëli ko, ku bëgg bopp jàmbaar jëli ko. Bopp jàmbaar nag lañ bëgg nun waa diwaan, kon nag nañ leen ko jëli.
Ba mu yàgg mu ne demal,
Mu toog ba mu yàgg mu ne soxnaam demal ci sàq bi wal ma ko.
demal ci saax bi wool mu dem wooy jox.
Mu dem woy jox
Mu ne ko loo ci jublu?
sëñ bi ni ko loo ci jublu?
Mu ko àdduna ñàkk lu ma la jox rek.
Mu ni ko ñàkk lu ma la jox rek.
Mu ne ko demal wuti loo ma jox.
Mu ni ko demal wuti loo ma jox.
Keroog 20 dërëm
Keroog 20 dërëm
defe naa la jox sëñ
def naa moom la jox sëñ bi.
bi ne ko lii sax moo gën li nga defoon.
Mu ni ko lii sax moo gën li nga defoon.
Daal di ko ana say nag?
Daan ni ko ana say nag?
Mu ne dañ koo sàcc.
Mu ni ko dañ koo sàcc.
Ana say xar?
Ana say xar?
Mu ne dañoo dee.
Mu ni ko dañoo dee.
Sëñ Seex def nii ni ko àdduna ngi nii,
Sëñ Seex def nii ni ko àddunaa ngi nii,
ne ko àdduna làmb la, làmb joo xam ne yàllaa ko rëdd,
ni ko àdduna làmb la, làmb joo xam ni yàlla ko rëdd, wut ay mbërëm,
wut ay mbërëm, diw leen ay saafaraam, takkal leen ay jaajam, farak ñoom.
diw leen ay saafaraam, takk leen ay jaajam, far ak ñoom.
Ne ko xam nga mbër yi?
Ni ko xam nga mbër yi?
Mu ne ko déedéet.
Mun ko déedéet.
Mu ne ko tawat yi, balaa yi, bekkoor yi, ñàkk.
Mun ko tawati, balaa yi, bekkoor yi, ñàkk gi.
Lu jullit muus muus Am ci combat.
Lu jullit muus muus am ci combat.
Bu Sëñ Tuubaa ñëwee jamono,
Bi Sëñ Tuubaa ñëwee jamono dafa rëdd làmpam fii,
dafa rëdd làmpam ñaan saa borom ne ko bala ngaa booleeg sa mbër yi sama nit ñi,
ñaan suñu borom ni ko balaa ngaa boole sa mbër yi sama nit ñi,
may ma mu boole leen ak samay mbër.
may la ma ba leen samay mbër, wut ay mbërëm teg.
Wut ay mbëram teg. Mbëri Sëñ Tuubaa nag ñaari mbër la: ndigal, addiya.
Mbër Sëñ Tuubaa nag ñaari mbër la, ndigal, àddiya.
Lu taalibe mos mos at mu ne dana ci am combat.
Lu taalibe muus muus at mu ne dana ci am combat.
Bu la ndigal dëkkee daan la, addiya dëkk la daan la, loo bëreel fii moo lay daan.
Bu la ndigal dëkkee daan la, àddiya dëkk daan la, loo bëreel fii moo lay daan.
Waaye bu la ndigal dëkkee nga daan ko, addiya dëkk la nga daan ko, loo dëkk fi bëri nag moom yaa koy.
Bu la ndigal dëkkee nga daan ko, àddiya dëkk la nga daan ko, loo dëkk fii bëri léegi moom yaa koy daan. Loolu day sëñ bi dafa am ñaari gone yoo xam ne nii dañoo jóge Italie ñëw ba am lu mat weer ma yëg ko, waaye jaaruñu fi man, waaye man yëg naa ko. Ñu xëy rek police ànd ak ndawul Senelec ñëw seen kër, daal di dajji compteur bi ni leen wuusi leen léegi. Ndeke booba xam naa dina trafic courant bi, kenn ki ni ma kar woo ma, man ko ah waaw kañ ngeen ñëw, te man yëg naa ni ñëw nañ bu yàgg. Mun ah moom koy xam naa dañuy jégalu rek, waaye moom koy doy na waar. Man ko ah mun ma waawoo ñoo bokk ndey ak bàyyi ñoom ñaar, su ma la ko waxee da nga ko xam.
Ñeenti kàddu rek.
Man ko waaw. Ci kaw loolu nag ba mu ko defee man ko ah waaw kon nu mu demee noonu, muy ni mu demee de mooy dañ noo woo police daal ci dañ ko yàqle. Man ko baax na danaa ñëw fekk leen fa. Ba ma demee fekk leen fa, te man xam naa dana trafic courant bi, trafic googee nag ci lañ demee ba ma leen lijjantee, kenn ku ne foofee nga nuyu ma sa 2000, defe ne yaa rey boy gi. Waaye fekk la leen daal la war ñu war génn seenu fekk seenu kii courant mooy ñëw gin ñëw ci ñàkk ñëw seenu sëriñ. Loolu yi mu leen dal. Kon nag gaa yi nañ leen ñeme lef mi, ni ko sun maam doon waxee, lef mi mooy sëñ ma paate. Waaw dégg nga nam ko daa wax naan ko borom nàmm du la sopp, da ngay doon jombas. Sëñ ma paate wax borom nàmm mooy kut def sa tóokóor ba noppi def ko am maanaam muy xaal, mu ne ko borom nàmm du la sopp ndax da ngay rom jombas. Roñ gi jombas mooy sëriñ bi nga jegeel du la sopp ndax da ngay nanguy taalibeem. Loolu la ko maanaam sun maam waxoon, moom la waxoon sëñ ma paate si la. Ñeme leen lef mi, kon nañ ñeme lef mi. Waaw léegi nag xam naa guddi na, mel na jànkat bi moom tey moom ndax julli fajar sax daanaka jot na. Waaw loolu la yàlla dogal. Baax na, jërë ngeen jëf, salaam.